Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 3 fan ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru octobre ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Gaaw bu nekk nag dees cee tere ak wattandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nanu la, Yàlla na nga nu jéggal sunuy bàkkaar, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Rabbana innana amanna faxfir lana dunubana wa qina adaban naar. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku bàyyi jullik tàkkusaan, ay jëfam sippeeku na. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaatal asri faqad xabita amalu. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 46 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 42 simili, gee 7 waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 6 waxtu yu tegal 38 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul.